Waaye wolof moo wax ni bu ñépp yemee jër am ñu gedd seen bos. Waaye muy wax bu garaaw, parce que bu fekkee ni sa roox ak sa fitra moo ko yenu, da ngay xam sa bopp. Waaye bu fekkee ni sa nafsa ak sa atifa moo ko yenu, da ngay gis sa bopp. Waaw, te am na lu nga xam ni ku ca bokk xam sa bopp moo la jig, waaye gis sa bopp jigu la. Waaw, ba tax na tabarkalla, boo bëggee noppal sa bopp, bunt bu Yàlla tijji ci jamono, fexeel ba bu mu la raw. Waaw, mu mel ni nag ni nga koy déggee mooy boo demee ci port bi fii, bato yu bari mu nga fa. Bato bu ne moo xam ndax benn nit a ko moom wala entreprise a ko moom, waaye li muy bare bare, mbooloo yi dagg paas ak oto yi ñëw, seen yitte yépp mooy féeri bi bañ leen raw. Li bato yi bare bari dañ naan ndax féeri bi demagul. Donc noonu Yàlla tërale ba li bato yi bari bari ñiy dagg seen paas bu ñu ñëwee laajte féeri bi, noonu la ko Yàlla defee ci yépp. Ah, te jamono bu ne xamal rekk lii ko jar lan la. Seyid Cheikh Ahmed Tijani Cherif bi muy jël responsabilité ci wàllu tariqa, yonent bi di ko ko jox, daf ko jox charte pour jël responsabilité bi. Charte bi moo di in kuntu baaban linnajaati fa naam, wa illa fa ayu fadlin kaana li. Cheikh wax yonent bi ni ko li nga ma bëgg a yen, bu fekkee ni danga may garantiral ubbil ma bunt bu nga xam ni ku jaar si ci man raw, danaa ko nangu yenu, parce que bu ma mënul ku jaar si ci man raw, lu ma koy doyeeti. Moo tax koo gis muy sonn, li ko yitteel mooy ñamu àndal raw. Waaw, moo tax li wolof di wax ni ka tax nga tal ko talu ko. Waaw, ka tax nga tal ko talu ko. Te itam tarbiya dafa am ay parcours. Tey lañu sañ ñëw toog fii ci saal, mag ñu baax ñi toog, soxna yu baax yi toog, responsable yi toog, sama kade yi toog, waa daaray ngoon yi. Mais tey la neex ñu naan dañuy xaar sëriñ bi, fekk man taalibe leen laa comme yéen. Sama yoon bu jëkk dama sàcc, kenn yëguma, ma tàggoo Dakar, ñu soxna Zeynabu damay dem Dakar, mu ne ma waaw demal te ñëw, fekk Banjul laa jëm si. Ba mu góor gi sàll Banjul nag laa déeyool te déggul lu xew, mu téléphoné soxna Zeynab ni ko kontaan naa, sama doom baa ngi ñëw. Soxna Zeynabu woo ma ci guddi gi ni ma waaw, nga ni foo jëm? Waaw, lan la? Waaw, Sàll Banjul de ba ma fi téléphoné di laaj ba xam ni ma sama doom bi dafa ñëw ñu reere. Waaw, isaan ma ñëw mu dalal ma ci këram ci Serekunda. Isaan boobu ñoom xalifa ñii ak ñoom Cheikh ak ñoom soxna Zeynab ay xale yu ndaw lañu. Ma ñëw rek di ndongal daara. Isaan jaxasoog ñoom dugg biir Banjul, ñu naan na fiyey nangam, fiyey nangam, may ndongal daara rek. Waaw, ba yoon wa noppi ma delluwaat yoonu ñaareel ba ma ñëw mu tase gàmm ca jàkka ca laa xamanteeg maas. Waaw, ak waa këram fa tabarakallahu, fekk kilifa ma fi yebal ma ñëw gàmmu gàmmu ga. Waaw, mu mel ni loolu kenn du ko xeeb. Waaw, ndax loolu moo jur bésu tey. Waaw, ba tax na kon nag am na koo xam ne li ko yitteel rek mooy ku mu am fu mu jëm yóbbaale la. Waaw, foog naa ni wax naa leen ko bés ni bu ma demoon ba ëllëg sunu borom ni da ngeen di dem safara, ma ànd ak yéen ñu dem safara. Waaw, Sëriñ Cheikh Tidiane yi teg te ne am na ñoo xam ne bu ñu demoon safara jàngal waa safara, ndax xam nañ ni safara du leen lakk. Waaw, te boobu rek moo am solo. Waaw, bi ci des itam mooy li wolof di wax, ganu suba mooy dalal ganu ngoon. Loolu ci nan nga koy déggee? Moo di yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay jóge Màkka jëm Madina, mais waa Màkka yi mu àndal ba ñu demee ñooy doxandéem de, waaye ñooy wax waa Madina fu ñuy teg seen tànk, te ñoom it gêné wu leen, parce que pas-pas bi rek moo leen ci intéressé. Waaw, moo tax kon waa Makka ñëw wax waa Madina fu ñuy teg seen tànk, gêné wu leen. Waaw, loolu tax pas-pas am solo. Waaw, ndax li ngeen junju léegi, xoolal ku day ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko li mu ko yónni, te li mu ko dencal ci cër moo ëpp li mu ko yónni. Te pendant mu nekk ci mission bi yëpp, benn yoon la ci gisee ak Yàlla, mooy al isra wal mi'raj. Waaw, te fekk na boobu yonent yi ñu bari ñaan nañu Yàlla gis ko, Yàlla gàntal. Waaw, moo tax Muusa la da tuuri nuudi yaxla wa Ahmadu fawqa al arshi lam yuhdam bi xal'i ni'aalihi. Waaw, ku nekk ak sa cër. Waaw, moo tax tabarkalla bu ñu ñëwee ci bés yu mel nii, fàttali boobu rekk mooy nekk farata. Dafa am benn philosophe mu ñoo tudde Charles Darwin Junior, moom mooy sëtu Charles Darwin bu mag bi def darwinisme. Mas naa ko cité ci université du Ramadan. Mu bind benn livre tudd ko After Million Years, maanaam après million d'années, après million d'années. Mais yitte la sax, xalaat la, gëstu la. Mais mag ñi dafa am lu ñu gis ni moo leen noppal, mooy li wolof wax ni ku xamoon la ngay mujje nga faf ko jëkke. Boo gisee tubaab yi ñu sonn, Mooy teelu ñu seet lu ñuy mujje, ñu jëkke ko noppal seen bopp. Ñu ngay wër lu ne fii ak million d'années luy xew. Ci ko xam ni fi nga dëkk ngi bëgg a tas, boo fi xalaatoon fii ak 2 fan lu fi xew rek, résoudre problème yi. Waaw, nga bàyyi fi nag soxlay 2 fan yi ni da ngay seet fii ak million d'années lu fi xew. Loolu moo ñu sonal. Mag ñi xam nañu ni ci Yàlla la ñuy mujj, faf nañ ko jëkke. Wa ila Allahi turjaul umur. Waaw, ak yaa ayyatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Waaw, kon nag xam ku lay mujjee nga faf jëkke ko noppal sa bopp dafay am solo. Waaw.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.